Ci biir qasida boobu le turoom ak turu papaam la ci way al Cheikh Alhaji Omar Ibnu Saïd, xaraf bu nekk mu def ca bayt. Ba noppi itam nettali na jaye ba Cheikh Alhaji Omar Fuuti yi daje Seydi Mouhamadou Ghali ci xaramini sharifayni. Ba noppi itam nag ci xaraf yi mu indi ci turam ak turu papaam al Cheikh Alhaji Omar Ibnu Saïd, daf ci am ñaari xaraf yoo xam ne du ñu sadd. Al Cheikh ji dafa sadd, alxaaji ji dafa sadd. Xaraf nag su saddee duñu ko lidgaam mu représenté ñaari xaraf. Wax na ca qasida ba ni: uaani bi shawqin lam azal fihi faniya, taxayartu min luqya alladi kaana haadiya, lahu alafu fi amri lilahi junuuduhu li nasri ila lillahi lam yulqi qaaliya, tara nafsahu yabgi rida alxaq rabbina wa yarqa maqaman fata marmahu aaliya, shahirun lada sudani walbiidi kullihim yusawi bihi daanin wa man kaana qaasiya, yucaawiruha alaqtaaru fuutan wa banbaran yudawi bidaai shirki lillahi daaciya, fala daaruhu min wasfihi kaana yurtada, falam tara fima xassahu allahu daaniya, abu ddini wattaqwa axu sidqi walhuda, walam yarda ma laysa alali anhu raadiya, laqad shahida wallahi kulla shahadatin macaariku fi'la nnuuni ma zaala baaqiya, xama millata alislami bisayfi min hudan wa asyafi abtaali min alamri waaliya, abana lada albuldaani min lada aba Umar almacluum man kaana aabiya, ala ddiinu lamma xalla dayfan mugarraban ala Umar yuqaa wa lam yaku waaniya, manaafun ala safxi tuqaa wa huwa mandarun بعين الرضا لا من أتاه معاديا، رفيع لدى الأعداء رغم أنوفهم بطوع وكره من صلاح تفانيا، بنى الكل في الأبطال بيت مجالس إذا الدين في أرض البنابر خاليا، نفوا عن أراضي الكفر كفرا وريبة كما زال دين في الأماكن زاهيا، سقوا ماء إيمان أمان سعادة تبدل من ماء الشقاوة كافيا، عزوف عن الدنيا إلى الله منتحا ولي أمير المؤمنين مخافيا، يزور مسار الحق روض نبيه وقد طاف بيت الله بالصبح حاليا. Defe naa foofu la woon daje ba de. Yazuuru masaar alxaq rawda nabiyihi wa qad taafa bayta Allahi bi sabi xaaliya. درى من درى أن الحكيم إلهنا لقد خصه بطن الحواء وتدانيا، صلاة وتسليم على قمر الهدى لقد ساد من يمضي ومن كان آتيا، مع الآل والأصحاب من بلغوا المدى من الدين والتقوى ومن جاء آويا، رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به آمين. Moo tax Seydi Abubakar radiyallahu taala anhu nee na ba mu demee xasida bi ci Cheikhul Xaaj Umar Fuutiyu, dafa gent gis ko mu jox ko raisin mu di ko séddale. Ma ne ko xanaa boobu la xam ne lépp lu waay amati ci tariqa bi yaa koy jox. Loolu nag moo waral tax tariqa bi secret yi xaw na bari tuuti, ndax lu ñu wax ni suñu borom tabaraka wa taala bind na 100,000 ci yeneen ak 20,000 ak 40,000. Adadul mursalina 313. Asmaul idrisiyati 41 tur la ak benn. Yonent yi ñuy bari bari seen baatin 40 yonent ak benn rek ko ci xam. Am na ci ñeenti tur yoo xam ni ñeenti yonent rek ko xam. Am na ci tur boo xam ne yonent Yàlla Muhammad rek moo ko xam. Ñu ne nag fa lamma xaana waqtu zuhuri xaatimul anbiyaay saara ismu zaat fi xaqihi allahu taala. Bi nga xamee ne xaatimul anbiyaay mi ngi bëgg a feeñ nag, dafa mujj ismu zaat bi benn yonent jotatu ci. Ci diggante Yàlla ak yonent bi la nekk, duñu ko remplacer jox leen asmaa sifaat, waaye ismu zaat bi gisatuñu ko. Moo tax na ñu wax ca ñaan ga ni: allahuma bismika alfard aljamici limaani alasmaai kulliha, asmaau zaat wa asmaau sifaat, alladi la yushbihu kullu ismin fi taarihi wa huwa allah. Gisatuñu ismu zaat, ismu xaas, ismu sifa, asmaau sifaat lañ gis, waaye ismu zaat bi gisatuñu ko. Ñu ne nag ismu zaat, ismul xaas mi ngi jóge ci biir ismu zaat. Nee nañu li tax nubuwa gi wàccetul te mu'jizaat bu sallallahu alayhi wa sallam daan def, ñii koy remplacer man ko def comme ñoom, foofu la Yàlla jaarale secret bi. Ismul xaas mooy maqaam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ismu zaat li muy foor foor, ismul xaas ko gën a foor, te ci biiram la jóge. Li ko waral nag mooy mahabba, cofeel gi nekk ci diggante Yàlla ak yonent bi. Kooku nag du neex a expliquer, ñu jàll ci xaqatul muhammadiya. Xanaa ba beneen yoon daal ñu mën ko expliquer, waaye tey du neex deret. Moo tax nag Seydi Abubakar radiyallahu taala anhu ci wàllu xaqiqatul muhammadiya mu wax ni Abu Yazid al Bastami ba mu cay xuus dafa dem ba mujj mu ngiroo, ba mu ngiroo am na lu mu wax.
Wax na ni xustu lujjatal maarifi talaban lil wuqufi ala xaqiqati nabi sallallahu alayhi wa sallam, fa idan bayni wa baynaha alfu xijaabin law danawtu min alxijaabi al awwal la taatu kama taxriqu shaaratu fi lahabi nnaar. Wa lidalika qaala sallallahu alayhi wa sallam laa arifu ni xaqatan gayra rabbi. Dina xuus naa ci liggi xam sama borom tabaraka wa taala ngir sàkkoo mën a xam dëgg-dëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndekete ci mbetteel diggante fi ma taxaw ak fa xaqatul muhammadiya nekk, nee na diggante ba junniy kiiraay dox na fa, te junniy kiiraay su fekkoon ne kiiraay bu njëkk ba jege naa ko danaa lakk ni karaw di lakk ci tàkk ak safara. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax nag ni laa yaarifu ni xaqatan xayra rabbi, kenn xaw ma dëgg-dëgg xam kul sama borom tabaraka wa taala.